Rek mooy le cas de Dof Ndeye ak injure publique bi nga xam ne yaakaar naa polémique la woon, daanaka actualité la woon jamono ji ñu génn. Noo ko jàngatee? Ñu bari jàpp ni xëy na malaanu kiiraay boo xam ne am na ko ci nguur gi fi nekk moo tax mu am sañ-sañ boobu.
Moom mi ngi ci biti ba tey wala dañ ko jàpp?
Jàpp guñ ko ba ni may waxee yow. Ba démb di guddi rek jël naa ko téléphone.
Ah, kon baax na loolu. Kon man damaa déggoon ñu ne dañ koo jàpp.
Ba démb daal jàpp guñ.
Waaw, léegi nag xam nga Sénégal moom léegi nëbbatuñ ko, nëbbatuñu ko, làqatuñu ko. Man maa waxoon ne réew mi dafa mel ne mbootaayu jeeg, ab jeeg jiite ko. Man maa ko waxoon, waaye loolu ma wax lu ko gën a nekk dëgg gisatuma ko. Mooy léegi réew mi réew clan la, clan. Xam nga clan, clan moo nekk ci réew mi. Nit dof saagawul kenn, dafa wax ba dagg aw saaga rey, te saaga wi sax boppam la ci jublu. Bi mu xëyee delluwaat fa mu ko waxee woon ne man kat maa ngi jéggalu, ndax démb sama xol dafa tàng, wax naa aw saaga, jéggalu naa ko. Ñu toog lu mat semaine après bi mu jéggaloo, ñu fekk ko fa jàpp ko parce que da ngaa saaga. Dof Ndeye nag dugguma ci naan jam na diw ak yooyu, parce que loolu moom version ñee laa dégg, moom dégguma version. Waaye li ma gisal sama bopp, sama bët, mooy gis naa ko ci taxi, gisaat ko ci yooni yooni yoon muy dagg ay saagay day jëmale ko ci kaw sénégalais yi, yor ngànnaayam ni képp ku ma nangam danaa la dóor ngànnaay gii, arme blanche. Loolu nag ñëpp gisandoo nañ ko. Kon lan moo may nit dof ñu jàpp ko tëj ci kaso bi? Lan moo may Dof Ndeye def même délit bi nit dof def ba romb délit ba, moom mu continuer nekk ci mbedd mi di dox? Loolu nag jàpp naa ne nekkul lu dul parparloo, kii ci sama làng la bokk téyel ma, kee ci lànguk diw la bokk rayal mu dee. Loolu nag bu amee, dama ne la nekkatuñ ci réew, mais ci mbootaayu jeeg lañ nekk. Waaw, jeeg ju daje, kenn ku ne di classe sa moroom ak di teesante. Waaw, loolu nag laa ko mën a gise man. Loolu nag sénégalais yëpp ñu ngi koy gis. Dinañ xam nag, xool nag ba xam yéenay xool ba xam ndax am réew, maanaam kër gu normal sax du doxee noonu. Kër boo yoree ñaari jabar, kenn ki mool nga nopp ko lool, dégg nga, kenn ki ñaaw nga xaw koo jéppi lool. Boo bëggee féete kenn ki ba xam ba ñëpp xam ne yow da ngaa féete ko mool ki, tas nga kër gi. Wax borom kër ci kër doo nga laa la wax, loo nopp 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 kenn ki, boo ko wanee ba mu fës, tas nga kër gi. Boo amoon ay doom, jël kenn ki bëgg ko gënal ci kaw doom yi, donte yaa jur nit ñi, da nga gis problème yoo créé sa biir kër. Soo amoon ay surga walay rakk walay mag, nga jël ngënale ngir wóor na la ñii ñoo la gënal ñii, andi nga problème. Yàlla sax bu jëloon aw làng wala mu jël ab famille, jël leen ne leen yéenay sama, teg leen ci kaw nit ñi, doonte yàllaa ñu bind, mais da nga gis beneen yeneen xeet yi ci des dal ci kaw yàlla contre ko. Macky Sall nag loolu nga xam ne jigut kër, jigutub dëkk, jigut yàlla, jigutub yonant, bu ko jigee moom ma xam ne kon xamut Sénégal. Waaw, defe naa ne nag fi problème nekk mooy ni ngay jële photo Amadou Sall teg ci photo nit dof. Dof Ndeye suñ ne laa dafa mucc rek, sa xel day dem ci ne kon xëy na photo wee ko muccal. Te it Amadou yaakaar naa ne bu fekkee dafa bëgg a sol aw dàllam defaral baayam dara, yaakaar naa waroon naa rusu solu dàll moom jëm kër Dof Ndeye naan fa lay defaree ji réew mi, fa lay jàppalee ji baayam. Waaw, te damay wax ne ku sa yaay jël aw yoon, nit ñi sopp ko ba amu ci ba amutum noon ci réew mi, sa baay jël aw yoon, nit ñi bañ ko ba amutub soppe ci réew mi, booy tànnu yoon, tànnal sa yoonu yaay. Waaw, Mareem boo amee noon ci réew mi bariwul, kaf ree bëgg jàmm, mën a jaxasoog nit ñi moo ko yóbbe. Macky Sall bu amee soppe ci réew mi bariwut, soppe bu mu am da koy fay rek moo tax mu nekk sab soppe, waaye soppe bu mu fayut amu ko. Nan waxante dëgg, koo dégg mu naan la président Macky Sall day tàllal ñi teg ci loxoom, waaye nitug neen nii ko taxaw rek ne Macky neex na ma, mosuma koo gis. Lu ko ko yóbbee ñàngal, nappaate, dóoraate, xuppaate. Comme nag Mariam mooy yaayam, Macky baayam. Macky moom ñàngal ak dóoree tax na amutub soppe ci réew mi, Mariam baax tax na amutub noon ci réew mi. Amadou booy jëloo yoon, jëlal sa yoonu yaay. Waaw, waaye dóor naa ko ànd ak ñiy jëli jaasee ki xepp, loolu baaxut ci yow, te ëllëg dafa yàgg, ndax sa bàyyee ngi nii ba muy toll na yow xamul woon ne dana doon président Sénégal. At yi nga am Mën naa am fii 30 at ci kanam am na leneen loo mën a doon loo xam ne bu photo Dof Ndeye ñëwee yàqu. Waaw, man nag Amadou jàmm rek laa koy ñaanal, ndax xawuma ko, dénkuma ko Sénégal, dénkuma ko benn poste, awma lu ma koy accuser, awma ko, awma lu ma koy corriger, waaye mën naa ko joxum xel, dégg nga, en tant que taaw. Boo demee fii ci Mali, dafa am ku ñuy wax Abdou Karim Kayta, doomi Ibrahim Boubacar Keïta la, ñu gën koo xam ci IBK. Baayam dafa nekk président, mu di jël xaalis bi nekk ci dëkk yi di tasaare di foo defee wu ko woon Mali sax garaawul, ñu tuutee ko doon xam ci population bi. Mu dem ba mu yàgg mu ëppal nag, ñëw Mali nag, woote fa tànn béer. Bi mu wootee tànn biir, jël xaalis bu bari mayee ko, baatare foofu xaalis, di sànni xaalis bi. Jeunesse bi gis ko, tàmbali dem ci internet bi, gis photoom yi muy def di ko def ci bitim réew ak yëpp. Jeunesse bi révolté wu, wàccee baayam. Maanaam tànn biir boobu bi mu ko wootee ba pare, maanaam li rey baayam, li wàccee baayam ba mu dee tey, maanaam ginnaaw tànn biir googu la amee. Comme que nag am na doomi président bu bokk boo xam ne dafa doon caaxaan ba daaneel baayam. Amadou, boo bëggee jàppale sa baay, demal kër Youssou Ndour wala kër Birane Ndour wala sa kër nawle yi nekk ci réew mi, waaye di dem ci ay bërëb yoo xam ne ku la fa fekk maanaam du la naw. Te fii 30 at mën nañu bëgg ne nañ jox Amadou réew mi wala nañ jox Amadou assemblée bi, ñu indi photo ne la yaa àndoon ak bandi yi wala yaa defoon nangam. Loolu xale da koy moytu, te moom xale la, man maa ko mag, amagul xelum tànn dëgg-dëgg, amagu ko dëgg la. Léegi nag na bàyyi xel ci yooyu, dégg nga.